Faatu Mamadou Moustapha Ba. Mamadou Moustapha Ba mi nga xamante ni bi moo fi nekkoon ministre des finances ak bu budget, ba mu génnee àdduna ak léegi am néewam jébbalaguñu ko boroom. Néew ba nag jóge na France ba noppi itam nekk Sénégal, waaye ba tey jébbalaguñu ko boroom. Li ko waral mooy procureur ba nekk ci diwaanu France nga xamante ni bi dafa bindoon rek daal ne mort naturelle la bi mu ñëwee Sénégal. Procureur bi nekk ci Sénégal daf ne mort naturelle boobu gisu ko. Li la waral mu daal di santaane rek ab autopsie boo xamante ne bi moom la ñu nekk di amal, ngir bu nu paree ci autopsie bi mën a xam dëgg-dëgg ana Mamadou Moustapha Ba lan moo ko faat. Sénégal nag, askan wi ak ñenn ñi nga xamante ne bi ñooy ay jege ñaale Mamadou Moustapha Ba, ku ci nekk di wax naan Mamadou Moustapha Ba ana kañ lañ koy jébbal boroomam, kañ lañ koy bàyyi mu noppalu. Mamadou Moustapha Ba moom nga xamante ne bi procureur bi moo wax ne la ko faat du mort naturelle. Li la waral mu santaane ab autopsie ba noppi itam jël dossier ba daal di ko dénk Division des investigations criminelles, mu di waa DIC. Li lay waral waa DIC nag daal di convoqué kii di soxnas Mamadou Moustapha Ba ngir di ko dëglu ca mbir ma. Wax ci weneen tiis woo xamante ni bi dal na ci waa Gelongal, mu di génnuk àdduna ak Samba. Samba nag di membre boo xamante ni bi bokkoon na ci waa Gelongal. Gelongal, ci fàttali yi, di ab groupe boo xamante ni bi ñetti nit ñoo ko composé woon, di def liggéey bu am solo ci wàllu musique fii ci Sénégal ak ci diwaanu bitim réew. Ñoom nag weneen tiis ñëw na dalaat ci seen kaw ginnaaw bi nga xamante ni bi ñàkkoon nañu seen beneen élément mu di Papis. Boobaak tey ñu di ko jooy, noppeeguñu, ñëwaat nañu ñàkk ki nga xamante ni bi moo di Samba. Équipe boobu Feeling Dakar ñëpp nag di ñaanal ki nga xamante ni bi mooy Samba, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Wax ci leneen jëm ci mariage Leena Ñaa. Leena di ab basketteuse internationale boo xamante ni bi diwaanu Sénégal ràññee nañ ko ak ci diwaanu bitim réew. Leena Ñaa nag dégg na alxayri ba noppi itam image yi nga xamante ni mooy ay image mariage am ñi ngi koy gis fépp ci réseaux sociaux yi. Wax ci beneen mariage mu di Penda bu série Idole. Penda marié na moom itam, dégg alxayri. Lii leen rek ñëwaat yokkute ci célébrité yu bari yi nga xamante ni bi fi mu nekk nii ñu ngi gis seen ay mariage muy takkarnaase. Wax ci No Face mi fi nekkoon jëkkër yi Mia Guissé. No Face day bind na ci ab page am daanaka di xas nag yenn ci influenceur sénégalais yeeg ñenn nga xamante ne bi ñooy artistes yi ñuy dooleel yenn jeux yi nga xamante ne bi dañu koy def, te itam jeux yi daganul, lu ci mel ni PMU ak li ñuy woowee naar bi 1xBet ak ñu ni mel. Li la waral nag No Face daal di bind rek daal ne du ngeen sax rus, ndax nag xaalis jarul yenn yi, xaalis jarul ngeen di jël jeunesse bi di leen encourager ngir ñuy dem di jouer ci wàllu loterie. Fay Naara moom itam mi ngi def ay classe jëmale ko ci Wally Ballago Seck ak Baye Ma. Seen clip bi nga xamante ne bi génn nañ ko, Fay Naara lim ci gis rek moo di clip la boo xamante ne bi daanaka dafa extravagant, lu ci bari ci clip bi dafa xaw a sexy. Loolu yi nag waroon nañ ko moytu bu baax a baax diggante Wally Ballago Seck ak Baye Mass. Ka xam le lu ni mel moo di Fay Naara. Wax ci Adama Faye mi fi nekkoon gorob Macky Sall. Adama Faye di góoru Mariam Faye Sall nee na ki nga xamante ne bi mooy Macky Sall dafa war a rendre compte sénégalais, ndax Macky Sall lim fi def ci ay ñaawteef daanaka Senghor defu ko, Abdoulaye Wade defu ko. Kon nag ñi nga xamante ne bi d'accorduñ ci jàppuk Macky Sall, man yi loolu dama ciy opposé. Macky Sall ku war a rendre compte la, dañ ko war a def ab mandat d'arrêt international, indi ko ci réew mi ngir nag li nga xamante ne bi ji na ko fi ci lu bon mu daal di payer les pots cassés. Ka wax lu ni mel moo di Adama Faye. Ndeye Ndack Touré, mannequin international, dégg na alxayri. Ndeye Ndack day xamal nañu ne fi mu nekk nii soxna Ndeye Ndack la, te itam marié na, waaye nag la ñu mën a xam rek mooy marié na, xamuñu kan moo ko takk, xamuñu itam kan mooy borom këram. Li wér te wóor mooy ay vidéom ak ay photom ñi ngi koy gis muy viral fépp ci réseaux sociaux yi. Adja Diallo ak Amada, seen relation nit ñaa ngi continuer di ko wax. Li wér te wóor mooy Adja Diallo gis nañu ko saa su nekk rek muy gën di bég ci ay way yi nga xamante ne bi mooy Amadeus, waaye itam di teew ci ay soirée am di ko battre ab xaalis. Ñoom ñaar nag seen complicité, sénégalais yi ku ci nekk di yëy di ca yàbbi, waaye itam ku ci nekk rek di ko apprécier neneen, di jàpp sax ne ñoom ñaar dañuy amal ab relation, donte ki nga xamante ne bi mooy Amadeus génnoon na ba tontu ci leeral sénégalais yi ne leen ki nga xamante ne bi mooy Adja Diallo sama jigéen la te nit ku baax la. Wax ci juróomi artistes yi nga xamante ne bi fi mu nekk nii ñoom la ñu gën a topp ci wàllu YouTube, ñoo ëpp ay vues. Ka ca jiitu di Wally Ballago Seck yi nga xamante ne bi rek am na 20 millions de vues, 20 millions virgule 95. Ka ca topp moo di Youssou Madjiguène Ndour, moom itam nekk ci 19,64 millions de vues. Viviane Chidid topp ci moom itam ci 15,5 millions de vues. Keneen ka nga xamante ne bi moo ci toppaat mu di Jaamaan bu Express, moom itam toll ci 13,02 millions de vues. Lii la nag mën nañoo expliquer rek li nga xamante ne bii moo tax mbir mu ni mel, ndax nag ki nga xamante ne bii moo di Wally Ballago Seck, daanaka ces derniers temps clip yi nga xamante ne bii gis nañ ko mu koy def yu ci bari rek day am ay vues. Bokk na ci clip bi nga xamante ne bii def na ko Mia Guissé ak Amadeus, waaye itam clip bi nga xamante ne bii def na ko Amadeus, def ko Vigi, waaye ba ci mujj bi nga xamante ne bii itam def na ko rek ak ki nga xamante ne bii rek mooy Baye Mass. Loolu lépp di ay way yoo xamante ne bii daanaka ci YouTube boosté na bu baax a baax ki nga xamante ne bii mooy Wally Ballago Seck, mettre ko au devant de la scène. Wally Ballago Seck moomu ci moom laay desandi ba tey, moom mi nga xamante ne bii rek dafa ñàkk ab goro. Wally Ballago Seck day daanaka ci waxtu bi nga xamante ne bii ci lay waajale fële ca Adidas Arena. Wally Ballago Seck ci waxtu boobu ci la aw tiis dal ci kawam ci préparatif yi mu nekk di def boobu sàgganul kii di Soxna Aïdara du ca bokk, ndax nag Soxna Aïdara dafa ñàkk way juróom bu jigéen. Wally Ballago Seck mu ngi annoncé loolu bërki démb bi nga xamante ne bi doon na amal ab soirée. Ba mu tëggee soirée ba soirée ba jeex, ci la wax public bi ne leen: "Man dey, wax dëgg Yàlla, dama bañoon a rek raté li nga xamante ne bi moo di soirée bi, waaye dama ñàkk sama goro. Yaay Soxna Aïdara dafa génn àdduna. Loolu nag di aw tiis, waaye itam di lu metti ci man, waaye comme signé woon naa contrat ba pare, il faut rek ma ñëw eggali sama contrat." Wax ci coow li nga xamante ni bii judd na fi mu nekk nii diggante Nabou Leye ak génnam, jur coow lu bari li nga fi nga xamante ni bii mooy diwaanu Sénégal. Démb nag gis nañ ñi nga xamante ni bii mooy la famille de Aziz Dabala, ñu daal di def rek ab conférence de presse, daal di wax ne nag Nabou Leye bàyyi gi ñu ko bàyyi lu leen metti la, ndax xamuñu fa mu tegee. Te itam li leen gën a sonal mooy ñoom ba léegi amuñu benn information fan la dossier Aziz Dabala toll ak enquête ba fan la toll. Ka wax lu ne mel moo di ka jiite kàddu famille gi di Aïda, yëkkati na ay kàddu wax itam daal ne fa nga xamante ne bii moo di appartement Aziz Dabala, yëre ya fa nekk ak ay bagage am ba tey mënuñoo dem jëli ko, ndax ba nu ko tëjee ba léegi ñun amuñ ci accès. Boobaak léegi nag ñu ngi jaabante diggante fi nga xamante ne bii moo di police Pikine ak division des investigations criminelles, waaye kuñ ci dem da nga ñuy yebal ci sa morom. Boobaak tey mënuñoo am accès fa nga xamante ne bii rek moo di biir kër ga ngir mën a récupérer bagage yi Aziz Dabala. Meneen mbir xew na ci TikTok bi, ku ne xam ni faatu Dieynaba Traoré mi ñu fi faatoon ba tey itam bakkanam kenn xamul ku ko faat. Benn live kat bu nekk ci TikTok bi ñu di ko woowee Xel mu Sell doon ci def ay live nag, lancé woon ab cagnotte ngir ñu jëlal famille bi avocat ngir ñu mën a leeral kan moo rey seen doom. Xaalis ba nag furaas daal xileen daf ko mujjee lekk moom Xel mu Sell. Démb ak tey li xew ci TikTok bi mooy ku ci nekk yaa ngi live di wax ci Xel mu Sell ak na mu leen arnaqué ba lekk boobule xaalis.
Mbirum général Kandé, gannaaw plainte bi nga xam ne daal dina koy dugal contre le caporal Fall ñeel yenn ci ay accusation yoo xam ne daal dinañu koy rek nemmeeku moom caporal Fall jëmale ko ci armée bi. La mu xam ne rek mooy ci nguuru Macky Sall, gannaaw ba ñu toll ci ay difficulté ndax élection dina amam déet, moom général Kandé jàpp na ne que lii caporal wax ci armée bi ne que dañu doon rek waajal ab coup d'état. Mu mel ni que moom mbir moomee daal dina koy metti, wala sax jàpp na ni que ay accusation yu garaaw la jëmale ko ci armée bi, ba tax na moom daal dina dugal ab plainte contre ki nga xamante ni moom moo di caporal Fall. Ñu gis ne que moom général Kandé coow li bari na woon lool ci côté am gannaaw affectation boobee ñu ko affecté woon foofee ca New Delhi, maanaam ca Inde. Mu mel ni que ñu ci bari jàpp nañ ne que mbir moomee ay mbir la yoo xamante ne ni jaarul yoon, wala sax yenn ci ay acte yoo xam ne moom général bi def na ko moo tax ñu daal di koy affecté foofee ca Inde. Waaye ba tey coow li mi ngi woy di continuer ci moom général Kandé, ndax gis nañ kàddu yi nga xam ne le caporal Fall daal dina koy yëkkati, xam ne rek ne que ab coup d'état la ñu doon préparé ci nguuru Macky Sall. Ba tax na moom général boobee daal dinay rek porter plainte, bëgg rek mbir moomee ñu daal di ci apporter yu leer, ndax jàpp na ne que ay accusation yu graaw la jëmale ko ci moom, wala sax jëmale ko ci li nga xamante ni moom mee di mooy armée bi. Ba tey rek ñu daal di wëyandi ci ki nga xamante ni moom moo di Adama Faye, nekk ab beau frère ci Macky Sall mi jiite woon réewum Sénégal, waaye nekk aussi frère ci Marième Faye Sall. Gannaaw rek kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko ca foofee ca Sen TV, la mu xam ne rek mooy Macky Sall li ñu ko war a toppee mooy haute trahison, ndax jàpp na ne que yenn ci ay actam jamono ji loolee la ñu ko war a mën a toppee. Dem na sax bay indi benn comparaison lu ñeel diggante moom Macky Sall ak président Senghor, ndax dem na bay àddu nekk bépp acte boo xam ne Senghor mi jiite woon réewu Sénégal def na ko, Macky la mu def moo gën a pur. Kon jamono ji mandat d'arrêt international rek la ñu war a def jëmale ko ci Macky Sall, daa di koy jële ca réew moomee mu nekk, indiwaat ko fii ci biir Sénégal, daa di koy àtte ci acte yi nga xam ne jot na ko def fii ci réewum Sénégal. Ba tey moom Adama Faye mi ngi wëyandi, ndax dem na nag bay xam ne rek nekk problème bu amee ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba du lenn lu dul mbirum xaalis, ndax jàpp na ne que yenn ci ay luubal yu doon am, moom Macky dem na ba xam rek ne que gannaaw luubal wala sax alalu réew mi mu doon jël di ko dugal ci poosam, gis na ne que premier ministre am di Amadou Ba moo ko dàq mbir moomee. Ba tax na seen diggante xaalis mooy li nga xamante ne ni moo dox ci seen diggante. Mu mel ni que ñu ci bari daal dinañuy rek dar seen gémmiñ, waaye terewul indi yenn ci ay propos par rapport ak kàddu yi nga xam ne moom Adama Faye daal dina koy yëkkati. Ku ci mel ni madame Aminata Touré, kàddu ya mu ca wax mooy maanaam propos yi nga xam ne moom Adama Faye daal dina koy yëkkati, foo ko natt rek ci wàllum garaawaay weesu na foofee, ndax naka la mu wax ay accusation yu garaaw la jëmale ko ci Macky Sall ak Amadou Ba. Ba tax na ñenn ci sénégalais ñu ci bari rek dañu daal di dar seen gémmiñ ci mbir moomee. Ba tey rek ñu woyal ci mbirum Prodac.
Gannaaw Mame Mbaye Niang gi nga xam ne moo newoon ca bopp ba boobaak léegi, ñu dégg ci ay mbir yenn ci ay luubal. Gannaaw loolee, mu mel ni que ba ñu ubbee dossier bi, ku ci mel ni Mamina Daffé daal dinañu koy rek teg loxo ak ñeneen ñoo xam ne jàpp nañu ne que dañu daal di rek taqee ci mbir moomee. Waaye lu yees rek dafa daal di am ci yooyee enquête, ndax ni ñu ngi ñuy xamal ne que ki nga xam ne moom moo di Khadim Ba, nekk directeur Locafrique, gannaaw partenaire bi nga xam ne moom nekkoon na ko, nekkoon partenaire financier ci rek Prodac boobee, daal dinañuy rek xamal ne que am na ci ay surfacturation yoo am yoo xam ne am na ci ay équipement yoo xam ne ña ngi ko facturé woon lu tollook 12 milliards de francs CFA. Mu mel ni que boobaak léegi, gannaaw rek ba ñu ubbiwaatee dossier Prodac bi, gis nañ ne que yoon mi ngi wëyal di defandi boobee enquête. Mu mel ni que ba tey à chaque fois rek dañuy gis lu yees daal di cay am. Moom mi nga xamante ne ni moom moo di Mame Mbaye Niang, ci fàttali jamono ji nekkul ci réewum Sénégal, dafa rek daal di dem ca bitim réew. Ñenn ñi nag xam ne rek ne que dafa daw génn réew mi, waaye gis nañ ña nga xam ne ñoo di ay naataangoom wala sax ànd ak moom di xam ne rek ne que daw googee sénégalais yi di wax nekkul lu am, dafa rek dem yeggal li nga xamante ne ni moom moo di jàngam foofee ca bitim réew. Ba tey ñu daal di rek wëyal ci ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Moustapha Ba, nekkoon ministre des finances et du budget ci nguuru Macky Sall. Gannaaw génnub àddunaam foofee ca Paris la France, ñu ci bari daal dinañu jàpp ne que boobee génnub àdduna nekkul mbir ma nga xamante ne ni dafa rek daal di naturel. Ba tax na le procureur daal dinay confirmer yooyee propos, ak bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ne ni moo jot a génn ci autopsie boobee, lañ ñu xamal mooy mbir mi du mort naturel, am na lu laxasu ci ginnaaw. Ba tax na rek daal dinañuy rek teewlu ki nga xamante ne ni moom moo di soxna ci Mamadou Moustapha Ba, ndax gis nañu ne que moo njëkk a yëg rek génnub àddunaam borom këram googee di Moustapha Ba. Ba tax na rek daal dinañu koy rek woolu pour déglu ko ci ana moom Moustapha Ba, ana ñan la amaloon ak ay relation wala yenn ci ay appelam yu mujj yoo xam ne daal dinañuy nemmeeku rek ne que dégg na ko. Mu mel ni que ba tey enquête bi mi ngi rek wëy di continuer. Gannaaw dimanche démb bi la ñu ko waroon jébbal boromam, waaye ba tey mi ngi desani ci fi nga xamante ni moom moo di ci loxoy yoon, gannaaw yenn ci ay enquête yoo xam ne ñu ngi koy wëyal. Lépp lu ca yees dinañu ci dikkaat. Ba tey ñu àddu jëm ci rek élection législative yi la ñu jëm le 17 novembre 2024, ñu daal di ci nemmeeku ay alliés wala sax ñenn ñi daal di rek rejoindre ay coalition. Mu mel ni Diouf Sarr mi nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllum santé ci nguuru Macky Sall daal dinay rek voté pour Sàmm Sa Kàddu, fësal bu baax a baax ana ban coalition la fas yéene àndal ci élection législative yi la ñu jëm. Ba tey dañuy desandi ci yooyee élection, ndax Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, waaye aussi nekk membre ci coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu, daal dina yëkkateeti ay kàddu boobaak léegi. Ba tey ñuy nemmeeku yenn ci ay attaques yoo xam ne mi ngi koy jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef. Moom Bougane, la mu xam ne rek mooy maanaam jamono ji bépp rek sénégalais boo xam ne jug nga pour voter Pastef, na nga jàpp rek ne da ngay dooleel ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne. Gannaaw rek yenn ci ay propos yoo xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci suñu ay tarixa wala sax ñenn ci suñu ay kilifa diine, moom Bougane kàddu yooyee la ci yëkkati. Mu mel ni que ñu ci bari jamono ji ñu ngi rek daal di dégg yenn ci ay clash di am ci entre parti wala sax entre coalition ci élection législative yi la ñu jëm. Ba tey rek ñu daal di wëyal ak mbirum Nabou Leye, gannaaw double meurtre boo xam ne nemmeeku woon nañu ko foofee ca Pikine, muy Aziz Dabala ak Wali. Ñu ci bari nag jàppoon ne que moom Nabou Leye dafa rek daal di taqe ci mbir moomee, ba tax na ab liberté provisoire bi nga xam ne daal dina koy am jur na ab coow jëm rek ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di famille Aziz Dabala. Gannaaw kàddu yi nga xam ne maître Khoureychi Ba di avocat ci famille boobee, kàddu ya mu yëkkati mooy maanaam moom àndul ci mbir moomee, àndul benn yoon ci décision bi nga xam ne procureur daal dina koy jël accordé ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye boobee liberté provisoire. Waaye gis nañ ñi nga xamante ne ni ñoo bokk ci famille Aziz Dabala daal dinañuy naqarlu mbir moomee, ndax ba tey ji ñoom jàpp nañ ne que yoon seetal na Nabou Leye wala sax seetala gum na ko ci boobee dossier. Ñoom jàpp nañ ne que ba tey ñoom daal dinañuy rek jàpp ne moom Nabou Leye ba tey mbir moomee mi ngi ci tax bu baax a baax. Ba nemmeeku nañ ne que ni ki démb daal dinañu rek sol seen ay t-shirt, génn rek taxaw ci tali bi, amal seen marche, di fësal bu baax a baax seen ay kàddu. La ñu yëkkati rek mooy maanaam justice pour ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, waaye aussi pour ki nga xamante ni moom moo di Wali. Ba tey moom famille ki nga xamante ne ni ñoom ñoo di Aziz Dabala ñu ngi taxawandi temb bëgg rek yoon fësal.
Wala sax accélérer mbir mi, ndax bëgg nañu xam exactement ana kan moo def jëf ju ñaaw jooje.
Génnuk àddina Samba Mballo Gelongal, Viviane Chidid daal di exprimer nag naqar bi nga xamante ne ni daal dina ko am ginnaaw nag moom Samba bi mu génnee àddina. Moom Viviane di xamle ne tristesse la am ci génnuk àddina Samba Mballo, ñu gën ko xam ci turu Bàcc bu Gelongal, mu nekk figure emblématique bu groupe Gelongal. Moom njiital Jolof Band di xamle rek ne ma ngay jàll famille wam bu baax a baax, waaye tamit naqar la am ci génnu àddina Bàcc, ndax dafa nekk nit koo xamante ne ni moom xam na ko, waaye tamit daal dina ko fréquenté, te kii di Samba am na lu bari loo xamante ne ni daal dina ko def ci carrière am. Moom Viviane di ñëwaat nag ci générosité ki nga xamante ne ni moom moo di Bàcc, waaye talent bi nga xam ne Yàlla suñu boroom jagleloon na ko ak teewaay bi mu amoon ci ñu bëri ci ay musiciens daal di nekk ci biir réew mi, rawatina moom Viviane Chidid. Ba tax na nag mi nga am naqar bu baax a baax ak xol bu fees, waaye da koy jaale ay mbokkam, di ko jaale aussi ñi nga xamante ne ni ñoom la bokkaloon groupe bi di Gelongal. Dañuy wax ci leneen, mu di soxna soosé nga xamante ne ni daal dina faatu ci diwaanu Thiès. Ñuy xamle rek ne overdose moom rek moo tax mu génn àddina, ginnaaw nag ba mu teewee ci soirée Kéba Seck. Naka la mbir yi demee ci la ñuy dikk. Mu nekk nag juróom-ñetti nit yoo xamante ne ni bokk na ci ñoom benn woykat wala benn musicien boo xamante ne ni ràññee nañ ko lool ca biir Thiès. Ñu daal di leen def garde à vue ginnaaw enquête bi nga xamante ne ni tijji nañu ko. Bu ñu ñëwaatee ci li jot a xew, mu di rek soxna soosé nga xam ne 25 ans la daal di am, dëkk ci quartier Mbour de. Ginnaaw bi mu assisté ci soirée Kéba Seck, moom nag foofee ci la succombé ci benn crise boo xamante ne ni nag tax na ñu ci bëri daal di rek tasaaroo. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay xibaar, bu nekk benn chute boo xamante ne ni ay xaritam ñi mu àndaloon sax jéem nañu ko sauver, waaye namit mujjul fenn. Ci noonee la ñu ko jël daal di ko yóbbu ci benn appartement, mu di rek boo xamante ne ni dañu jàppoon ne sax benn crise la boo xam ne lu passagère la, waaye nag nañu fexe ba mu rek jóg. Waaye bi ñu ñëwee fi nga xamante ne ni moo di structure de santé bi, médecin bi ñu ko jébbal moom dafa xamle automatiquement rek ne nañu ko yóbbu fi nga xam ne moo di hôpital régional El Hadji Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ci foofee nag la ñu def examen bu médecin bi, ci la ñu conclure ne ba ñu koy indi moom soxna soosé ca hôpital, fekk na sax mu ñàkk bakkanam. Dépouille victime bi nag ñu daal di ko déposé ca morgue bu hôpital ba. Ay xaritam yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon na hôpital, ci noonee lañu leen tegee loxo. Police daal di leen teg loxo, ñu tollook juróom-ñett. Ci jamono ji nag ñoo ngi leen téye di wéyal ay enquête. Comme ni ñu ko waxee, kenn ci ñoom nekk ab musicien boo xamante ne ni ku am tur la ca diwaanu Thiès. Mbirum Doro Gueye la ñuy ñëw ginnaaw confrontation bi nga xamante ne ni Zakirula Sow ak colonel Cheikh Sarr daal di nañu ko def. Moom colonel Cheikh Sarr delloowaat nañ ko ca kaso ba. Juge bu troisième cabinet bi nga xam ne moom moo organisé première confrontation, 7 heures de temps la daal di diire moom Zakirula Sow ak kii di colonel Cheikh Sarr. Zakirula daal di ñëwaat ci mbirum escroquerie foncière bi nga xamante ne ni moom la ñuy toppee colonel ba. Ñu jàpp ne sax 400 millions la ci rek jot a jot ci ab opération boo xam ne 1 milliard 200 ci la toll woon. Ci kanamu juge ba, moom colonel Cheikh Sarr dafa rek weddi ba mu set tuuma yi nga xamante ne ni daal dina ko teg ci kawam, di xamle tout simplement que ni rek rapport am ak Doro Gueye ak kii di Zakirula dafa nekk ñaari homme d'affaires sénégalais. Kenn ki nag bëggoon a rencontrer le président Macky Sall. Colonel Cheikh Sarr di xamle ne jotul benn commission boo xamante ne ni dafa jëm ci transaction bi nga xamante ne ni moom la ñuy wax mu jëm ci wàllum suuf. Waaye ci noonee juge bi nag ci la décidé renvoyer ñaari parti yépp ci beneen confrontation. Du ñàkk danañu ca dajewaat, waaye ci jamono jooju moom colonel Cheikh Sarr dafay wéy di desandi ba tey ci kaso ba. Ñu wax ci leneen, Pastef ñaa xarañ loo daal di rejoindre caravane bu Ousmane Sonko. Influenceur bi di ñaa xarañ loo moom officiellement daal di rejoindre caravane bu parti Pastef. Ñu jàpp ne sax ci jamono ji ci équipe digitale ba la bokk, te mun nañ gis sax mu changé lu bare ci ay direct yi nga xamante ne ni moom da koy def, lépp jëm ci événement yu leader bu Pastef bi ci seen ay plateforme. Mu nekk collaboration boo xamante ne ni ñu ngay xamle ne mën nañ ci séentu Pastef daal di ci am beneen visibilité, ndax bu ñu xoolee ñaaxarañ loo ñi koy topp yépp ci ay sinabam ak yeneen compte yi nga xamante ne ni fa lay jàllale ay information. Ñu wax ci leneen, mu di soirée yi nga xamante ne ni ay Yendu de Bass Thioung la ñu ko tuddee, ambiance la ñu fay gis, waaye ñi fay nekk ñu jàpp ne sax ñu ngay wujje ci lu bari ci ay tenue, waaye tamit nañuy def ba gën a fés. Ñenn ci ay xale yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dem ci yendu yu Bass Thioung yooyee nag, réseau yi sax ñu ngi wéy di ko fésal ndax colin gu sexy gi nga xamante ne ni ñoom ko fay def ca soirée ba, façon fecc yi nga xamante ne ni aussi daal dina fa rek fés lool. Réseaux sociaux yi lépp di ci feeñ, di ay vidéo ak i commentaire yi nga xam ne ñenn ñi sax dañuy ñaawlu anam wi nga xamante ne ni moom moo am ci yooyu les soirée. Lu ci mënta nekk, moom Bass Thioung mi ngi wéy di wéyal ay yendoom. Dañu koy jeexalee ak fuy yi nga xamante ne ni gis nañ ko ci nervi yi ñu jàpp ne sax ay nervi Barthélémy Dias lañ. Ginnaaw nag coow li nga xamante ne ni daal dina am ci campagne électorale bi, ñu daal di defar ay fuy yoo xamante ne ni ñu ngi ko amal ci ay garde corps yu Barthélémy Dias. Ci noonee ci lañ ci gisee ay armes blanches yoo xamante ne ni bari na lool ci ñoom. Ci loolee lépp daal dinañu ko rek teg loxo, ay pompe à gaz, ay matraque ak i paaka. Loolee yépp bokk na ci ay bagages yi nga xam ne nee nañu ci cortège bu Barthélémy Dias ci lañ ko gis. Ba tax na nag bañ leen tegee loxo sax, ñenn ci ay garde corps am ñoom ci jamono ji nag ñu ngay wéy di def ay arrestation, ndax jàpp nañ ne lu ëpp 80 ci ay doomu aadama ci jamono ji teg nañ leen loxo. Waaye du fa yem, ba tey ñu ngi wéyal nag di amal benn traque ngir xool yenn ci ay violence ñan ñoo ko amal ba ñu mën leen a teg loxo.
Violence boobee ñu daal di nemmeeku foofee ca Saint-Louis, gannaaw kàddu ya nga xam ne jukkee na ci Ousmane Sonko, mu mel ni que moomee daal dinay rek deltu ginnaaw ci kàddu ya nga xam ne yëkkati woon na ko gannaaw ba attaque boobee amee fi nga xamante ni moom moo di ca Saint-Louis. Ba tax na la mu waxoon bokk na ci rek maanaam ab meeting am daf koy rek daal di ñëw amalee fi nga xamante ni moom moo di ca Baobab. Deltu na ca ginnaaw, lam ca xamle mooy renoncé na ci boobee meeting, wala sax daal di na koy rek dakkal ne du ko fa defee fi nga xamante ni moom moo di ca Baobab. Ñenn ñu ci bëri jàpp rek nekk moom Ousmane Sonko, gannaaw rek attaque yi ba mu jubee, bëgg na rek jàmm dellusiwaat bu baax a baax ci réewum Sénégal, rawatina ci langue politique gi nga xam ne nemmeeku nañ ne que boobaak léegi, gannaaw ba campagne bi dooree, ñu ci bëri ñu ngi rek attaqué yenn ci ay cortège, ba ci sax ay gaañu gaañu daal di ci am foofee ca Saint-Louis. Gis nañ ne que lu tolloog 81 personnes daal di nañuy rek am ay gaañu gaañu ci yooye attaque. Ba tax na jamono ji ñuy waxee ak yéen, ñenn ñi ñu ngi desandi foofee ca l'hôpital rek di faju. Mu mel ni que gannaaw kàddu ya nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati, xam ne rek ne que bàyyi na lépp mu sedd, jàmm ja nga xam ne ñu ci bari daal dinañu koy woo wala sax mu dooree ko depuis ba campagne bi commencé, dina ci rek daal di wëyandi. Mu mel ni que loolee bokkul ci li nga xam ne moom Barthélémy Dias daal dinay rek appliqué boobee mbir, ndax nag jamono ji moom mi nga xam ne rek ne que lépp loo xamante ne ni jàppoon na ko ba tey rek def ci daal di desandi. Mu mel ni que ca noonee ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay commerçant fare woon foofee ca Saint-Louis, gannaaw ba attaque ba amee ñu dal seen kaw, ñoom aussi daal di nañu rek yëkkati seen rek ay kàddu, fësal bu baax a baax li nga xam ne moom moo leen metti. Ba tax na jamono ji ànd nañu ci ak ñenn ñu faree foofee ca Pastef, daal di rek dugal ab plainte contre ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias. Mu mel ni que ñenn ñi nga xamante ne ni ñoo bokk ci coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu, gannaaw rek ba ñu tegee loxo lu tollook 21 personnes yoo xamante ni jàpp nañ ne que bokk nañu ci ñi doon def jëfu ñaawteef googe, maanaam attaque yi nga xam ne nemmeeku woon nañu ko foofee ca Saint-Louis. Mu mel ni que dañu fa rek daal di nemmeeku yenn ci ay garde du corps yoo xam ne kañu àndaloon mooy rek ki nga xam ne moom moo di njiital Gëm Sa Bopp, Bougane Gueye Dany. Waaye aussi gis nañ ne que am na ci ay garde du corps yu ànd ak le maire de Dakar, Barthélémy Dias, ba ci sax ñenn ci ay garde du corps yoo xam ne dañu rek ànd ak Pape Djibril Fall. Mu mel ni que jamono ji mbir mi ba tey rek mi ngi wëyandi di jël ampleur, ndax gannaaw yooye arrestation yu yees daal dina ci am, rawatina ngànnaay yooye nga xam ne daal dinañu koy rek gis ci convoi bi nga xam ne ñoom waa Sàmm Sa Kàddu ñoo ko doon amal di rek wëyal seen ay caravane ñeel campagne électorale yi nga xam ne ni ki le 17 novembre bi la ñu jëm, ci la ñu fasee rek amal li nga xam ne moom moo di élection présidentielle. Ba tey mu mel ni que après tontu daf ci daal di am gannaaw yenn ci accusation yoo xam ne daal dinañu koy nemmeeku ci le premier ministre Ousmane Sonko ak ñamu àndal ci parti boobee di Pastef. Daal dinañu rek xamle rek ne que yooyee attaque bàyyeekowul fenn fudul ci rek convoi boobee nga xam ne moo ñeel la coalition Sàmm Sa Kàddu, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Barthélémy Dias ñoo rek wëyandi wala sax ñoo def yooyee Attaque. Mu mel ni que ñoom daal dinañuy génn dikki démb amal ab jano ak taskatu xibaar yi, daal di rek yëkkati seen kàddu, joxe seen version par rapport ak accusation yi nga xam ne boobaak léegi ñu ngi koy rek dékku. Ca xamle bokk na ci rek maanaam loolee xewoon foofee, ñoom taqewuñu ci, laaluñu ci. Dem na sax ba moom Mansour Faye di xamle rek ne que kàddu ya nga xam ne tukkee na ci képp koo xam ne da nga rek taqal bu baax a baax waa coalition Sàmm Sa Kàddu, ñoom dañuy taxawandi ci mbir moomee, ndax jàpp nañ ne que jamono ji waa Pastef rek dañuy daal di tenter saboter seen image wala sax tenter attaquer seen convoi boobee nga xam ne ñu ngi ko doon amal pour rek mën a wëyal seen ay campagne. Mu mel ni que après que tontu lañu ci rek daal di nemmeeku, ndax ñoom jàpp nañu ne que jamono ji loolee ñu leen di tuumaal di leen ko taqal, taqewuñu ci, laalewuñu ci. Waaye aussi dafa am rek mbir mu am, mooy waa Pastef dañu rek bëgg daal di leen di taqal ci mbir moomee wala sax yàq seen image, ndax gis nañu ko boobaak léegi ñu ngi jot yenn ci ay accusation yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne que laalewuñu ci mbir moomee. Ba tey rek ñu daal di desandi ci yooye violence, ndax gis nañ ki nga xamante ni moom moo di Alioune Tine, nekk fondateur Afrikajom Center. Gis nañu ko rek mu daal di àddu ci mbirum violence googe. Lam ca wax rek mooy maanaam jamono ji li nga xamante ne ni mooy l'essentiel, nañu fexe lépp loo xamante ni day jur wàllum violence wala sax di ko indi, ñu daal di koy dawandi. Waaye aussi nañu fexe renforcer bu baax a baax suñu ay institution, rawatina lu ñeel wàllum démocratie, ndax jàpp na ne que Sénégal dafa am loo xam ne moom la ñu ko yàgg xamee, mu ñeel rek wàllum démocratie. Waaye aussi loolee ñu dippee vivre ensemble, kon nañu ko sàmm te jël nag lépp loo xam ne day ñeel wàllum violence, ñu daal di koy rek tegandi ci suuf. Ba tey rek ñu daal di àddu ci lu ñeel les accords de pêche, ndax gis nañ ne que ñu ci bari jamono ji, gannaaw rek ba ñu yeggee décision bi nga xam ne waa Union européenne dañu ko rek daal di jëlandi, muy maanaam jamono ji duñu renouveler li nga xamante ni moom moo di accord de pêche yi nga xam ne pendant 5 ans ñu ngi ci doon liggéey ak ñoom. Mu mel ni que ci 5 ans yooyu Sénégal après somme bu toll ci 10 milliards loolee rek la ñu daal di gagné ci rek 5 ans yi nga xam ne ñu ngi ci doon amal accord de pêche yooyu, daal di koy rek sekk ak Union européenne. Mu mel ni que ñu ci bari jamono ji daal di nañu rek rafetlu boobee mbir, ndax jàpp nañ ne que yooyee accord ñoom ñoo ci gagné plus que Sénégal. Mu mel ni que ñu ci bari am nañu ci satisfaction bu baax a baax, ndax rek dañu doon nemmeeku li ci bari ci suñu ay partenaires, gagnant gagnant gi nga xam ne sénégalais ñu ngi ko doon soxla, gisuñu ko ci woon. Ba tax na yooyee accord de pêche, gannaaw rek ba ko Union européenne gantale, ñu ci bari jamono ji daal di rek rafetlu boobee mbir. Ba tey rek ñu daal di àddu jëm ci mbirum Nabou Leye, gannaaw rek ba ñu ko rek jaglele ab liberté provisoire. Coow li bari loolu ci ñi nga xamante ni ñoo faree foofee ci famille Aziz Dabala ak ki nga xamante ne ni moom moo di Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Waali. Boobaak léegi coow li bari woon na lool. Mu mel ni que ñenn ñi jàpp nañ ne que moom Nabou Leye waruñu ko woon rek relâché, waaye gannaaw décision bi nga xam ne le procureur daal dina koy jël, moom Nabou Leye accordé nañ ko ab liberté provisoire. Mu mel ni que jamono ji ñu ci bari ñu ngi rek posé wu la question: est-ce que Nabou Leye am na liberté bi nga xamante ni maanaam soxla na ko carrément? Ndax jàpp nañ ne que moom mi le di Nabou Leye ba tey yoon mi ngi koy wëyandi di topp, maanaam ci sursis la nekk, ndax gannaaw yenn ci ay signature yoo xam ne war na ko amal foofee ci yoon, heure bu ñu ko fa soxlawee, ñenn ñi jàpp rek ne que moom Nabou Leye jamono ji amul droit génn réewum Sénégal, ndax à chaque fois yoon daf koy rek daal di soxla pour mu ñëw teew foofee ca yoon pour rek amal yenn ci ay signature yuy xam ne rek ne que mi ngi respecté yenn ci suñu ay loi. Mu mel ni que ba tey, mbokku internet yi, dañuy rek daal di wëyandi ci mbirum Mamadou Moustapha Ba, nekkoon ministre des Finances et du Budget ci nguuru Macky Sall. Gannaaw coow li nga xam ne jotoon na am, ñu waroon ko denc, le procureur daal di taxawandi ne mbir moomee il faut rek ñu daal di ci def enquête. Ba tey ba ñu ko defee enquête yi, la mu révélé mooy Mamadou Moustapha Ba, gannaaw rek génnub àdduna, nekkul mbir ma nga xamante ni dafa rek naturel, waaye am na leneen la nga xamante ni daf ci rek daal di laxasu. Niki tey la ñu ko doon rek jébbal boromam foofee ca Nioro. Mu nekk rek mbir moo xam ne képp koo xam ne sénégalais nga, yaa ngi koy massaw, waaye aussi di jàll ñi nga xamante ni ñoom ñoo di famille wam, rawatina soxnaam, waaye aussi ñi nga xamante ni ñoo di ay naataangoom fare woon foofee ca APR wala sax bokk ci langum politique bi. Ñu koy jaal di ko ñaanal Yàlla yeesal yërmande bu baax a baax ci kawam.
Viviane Chidid mi nga xam ne daal dina am ñaari trophée, moom Viviane, ginnaaw nag interview bi nga xamante ne ni def na ko ak Pape Cheikh Diallo, Viviane daal dina ñëwaat ci ay projet.
Yi nga xamante ne ni am na ko mu jëm rek ci ay yeneen i son yu mu fas yéene génnee, daal di ko jagleel ñi di ay fansam. Moom Viviane, ba mu jógee ci loolu ñëw ci biir réew mi, amal na benn jano ak taskatu xibaar yi. Viviane doon présenté ay trophée, waaye tamit remercier bu baax a baax ay fansam. Moom Viviane ci noone ba mu doon waxtaan ak taskatu xibaar yi, mu am laaj yuñ ko fa jot a jébbal mu jëm rek ci ndax pare na ngir amal benn duo ak ki nga xamante ne ni moom moo di Titi. Viviane ci la tontu di xamle ne gisu ci benn inconvénient daal di amal duo ak Titi, waaye tamit du ci yem, mën na ko amal ak ki nga xam ne moo di Kumba Gawlo ba ci Aïda Samb ak bépp artiste boo xamante ne ni yaa ngi ci biir réew mi, ndax dafa jàpp ne lépp dafa jëm ci musique sénégalaise. Moom Viviane ba tax na muy xamle ne heure bu jotee rek dina ko amal, mu di rek benn way boo xam ne dina ko seq ak Titi. Ca ba muy jeexal sax, moom Viviane ma ngay xamle ne loolee mën nañ jàpp ne sax léegi lay doon, yàggatul. Ci noonee la jeexal, daal di remercier waat ay fansam bu baax a baax ak bépp sénégalais boo xamante ne ni yaa ngi koy suivre. Libération Nabou Leye, Jamra daal di ci yëkkati ay kàddu: justice xam na ci dossier bi loo leen xamul. Loolee di kàddu ya Mame Makhtar Gueye mi doon àddu ci bàyyi bi nga xamante ne ni def nañ ko kii di Nabou Leye. Bu ñu sukkandikoo ci moom, justice xam na li tax mu libéré Nabou Leye, waaye loolu warul tax benn yoon ñu yemale fi enquête bi, ndax enquête bi dañu koy wéyale. Moom Mame Makhtar Gueye yëkkatiwaat ay kàddu jagleel ko famille wu Aziz Dabala, jàpp ne ñoom sax dañu war a def ndànk ci mbir yi, ndax justice la mu maîtriser ci dossier bi ñoom xamuñu ko. Tey tamit bu fekkee ne kii di Nabou Leye bàyyi na ko, war na am raison bu valable boo xamante ne ni moom moo tax justice daal di ko bàyyi. Moom nag mi ngi leen di woowaat bu baax a baax ñu ànd ak dal, waaye tamit bàyyi justice mu def liggéeyam ci lu jëm ci faatuk Aziz Dabala ak kii di Boubacar Gano, ñu gën ko xam ci Wally. Reug Reug ak Francis Ngannou, Aziz Ndiaye daal di pare ngir investir ci lu tollook 2 milliards ci suñu ay koppar, mu nekk benn duel bu historique bu ñuy xaarandi. Idée boobee nag di combat boo xamante ne nii ñëpp ñi ngi koy sàkku, rawatina ñi ay fans ak i promoteur jëm ci sport de combat yi. Ci ñoom ñooñee promoteur yi, ñu gis ci benn promoteur sénégalais mu di Aziz Ndiaye jël initiative organisé boobee affrontement bi nga xam ne ñëpp a ngi koy xaar. Moom Aziz Ndiaye jiite structure bi di Albourakh Events, ma ngay xamle ne pare na ngir investir koppar yu takku ngir daal di amal boobule combat, ndax dina ci def lu tollook 3 millions de dollars, te bu ñu ko xaymaa mooy nekk 1 milliard 800 mille francs CFA. Moom Aziz Ndiaye fas yéene na ko teg ngir rek ñaar ñi daal di retrouver wu ci ring bi, mu di rek Rëg-Rëg ak Francis Ngannou. Leneen ci xibaar mu ñeel faatuk ki nga xamante ne nii moo di Mamadou Moustapha Ba. Cheikh Gadiaga mi nga xam ne jege ñaale la woon jëwriñ jox wàllu finance ak budget di Mamadou Moustapha Ba ci jamonoy Macky Sall, def na ay révélation ci émission Balance bi doon daw ci Walfadjri. Moom chroniqueur boobee jàpp ne sax dafa rafetlu bu baax a baax li tax kii di procureur ubbi ab enquête. Loolee lu muy rafetlu la, ndax day fàttali ne moom kii di Mamadou Moustapha Ba dañu war a xam ne fekk ñu ko ci biir hôtelam, mais dañu ko fekk ci morgue mu daal di faatu. Ba tax na sax date bi nga xamante ne ni moom la ñu wax faatoom, moom jàpp na ne loolu jiitu na ko laata sax ñu koy gis moom Mamadou Moustapha Ba. Ba tax na kii di Cheikh Gadiaga wax ay anomalie yu bari yoo xamante ne ni gis nañ ko, li war a mun a tax ñu xam ne lii mort naturel. Ci noonee bi ko journaliste bi laajee ne ko rek lan la jàpp ne moom moo dal Mamadou Moustapha Ba, wala dafa jàpp ne sax dañu ko liquider, moom Cheikh Gadiaga waaw la ko wax, bien sûr. Mu laaj ko kan la jàpp ne mu nekk ci ginnaaw, la mu ko tontu moo di rek Mamadou Moustapha Ba nekkuloon n'importe qui ci biir réew mi, dafa nekkoon en service, waaye tamit ci jamono jooju ñu bari dañu doon def ay manigance jëmale ko ci moom Mamadou Moustapha Ba. Mu di ay révélation yoo xamante ne ni ki di Cheikh Gadiaga moo ko def ci ki fi bàyyee ko di Mamadou Moustapha Ba, nekkoon ministre bi yor wàllug finance ak budget. Ñu wax ci leneen mu di kii di Mame Ndiaye Savon. Moom nag ginnaaw ay kàddu yi mu fi yëkkati woon jëmale ko ci cimetière yu Baqiya yi nekkee ci Touba, doon def benn comparaison ak cimetière yi nekkee ci Pikine, moom Mame Ndiaye Savon coow lu rëy daal di ci juddu, ndax gis nañ ay murit daal di génn mer ba futt di ko tontu. Moom Mame Ndiaye Savon jàpp ne sax dafa ñàkk a wormaal armeer yu Touba. Moom Mame Ndiaye Savon ci la génnaat daal di def beneen déclaration di xamle ne mi ngi jéggalu bépp murit, ndax moom taalibe Sëñ Fallou la te loolu lay way di doon, waaye nag dafa juum te li mu doon def jubluwu ci woon dara lu dul rek marketing ak fexe rek ba daal di def ambiance comme ni mu ko tàmm defee. Waaye yemul foofu, moom Mame Ndiaye Savon dafa xëyaat génnaat tey, jàpp ne ba tey coow li fayul te ñu ngi wëy di acharné wu ci kawam, muy xamle rek képp koo xamante ne ni am na loo ko bëgg a wax, nga woo ko téléphone daal di ko wax, te Moom nit dong la, jéggalu la mën a def, juum na, jéggalu la, kon nañu ko bàyyi mu wéyal liggéeyam. Ba tey muy fésal benn discussion bu dox ci digganteem moom ak yaayam. Mame Ndiaye Savon di xamle ne yaayam daf ko proposé woon ngir mu ñëw ànd ak moom ci sëriñ, ginnaaw bi ñu gisee benn sëriñ bu génn fan yee ñu génn doon rek xamle ne nañu ko taxawu, sinon dina am ay jafe-jafe. Waaye Mame Ndiaye Savon di xamle ne la mu tontu yaayam moo di moom demul fenn, tey tamit gëmul sëriñ, jàpp na ne lépp lu war a tegu ci kawam rek Yàlla suñu borom moom moo ko koy teg. Tardewul benn yoon daal di fésal discussion bi nga xamante ne ni dox na ci diggante moom ak yaayam. Lu ci mënta nekk, mi ngi wéy di jéggalu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di murid yi. Doro Gueye moom nag, xibaar bi nga xamante ne ni suñu ay naataango daal di nañu ko fésal moo di rek dafa feebar, feebar bu métti, moom Papa Doro Gueye comme ni ñu ko xamee ci turam. Ñu jàpp ne sax ci jamono ji dafa nekk ci ay jafe-jafe, ndax nag wérgu yaramam moom moo xaw a sutante. Ñuy xamle ci ay xibaar ba tey rek ne moom nag ci jamono ji mënul sax déplacé wu correctement, dem na sax ba mënatul a wax. Loolee la ñu daal di rek fésal, waaye ba tey ay jegeñaaleem di woote rek li nga xam ne moo di indulgence mu jógee ci côté autorité étatique yi ngir mu mën a fexe ba moom faju. Moom Doro Gueye di homme d'affaires boobee nga xamante ne ni ñu ngi doon xamle sax ne am lante na ak yoon ba jamono ji nekkul ci biir réew mi. Ñoom nag ñu ngay xamle ñi ko jege rek ne nañu jël ay matuwaay ci moom mu mën a faju bu baax a baax. Bu ñu su ko yenn ci ay presse bu nekk ci biir réew mi daal di nañu fésal bu baax a baax yooyu le kàddu. Dañuy àddu jëmale ci leneen. Ay fan ginnaaw nag bi ñu doon xamle seen supposé divorce mu di Dabaye Baax ak Ma Ndiaye, ñu daal di ko sax fesoon bu baax a baax ci réseau yi ba ñëpp di ko waxtaanee ndax loolu dëgg la am déet. Waaye nag gis nañ li nga xamante ne ni moom la Dabaye daal di xëy rek fésal ci kontam, maanaam photo Arma Ndiaye la ca def bi mu bokk ak moom, di ko souhaiter joyeux anniversaire moom Dabaye. Ba tax na sax ca post ba ma nga koy tagg, di ko xamal rek ne ko bàyyi sëñ Fallou mu di rek doom ji nga xamante ne ni moom la ñu seq, ma ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, waaye tamit di ko souhaiter joyeux anniversaire. Ba tax na sax ay doute daal di installé wu ndax ñoom dañoo divorcé am déet. Leneen ci actualité, Abiba day dakkal lii di musique. Ñu doon ko xamle fan yi yëpp, moom chanteuse bi nag daal dina génn, daal di indi benn weddi, di xamle sax ne dina amal benn sortie boo xamante ne ni dina leeral lépp. Depuis nag ay fan ñu gis benn fausse information sax la ñu ko mën a jàppee buy circuler ci net bi, bu ñu sukkandikoo ne rek benn site moo ko daal di bind. Moom Abiba nag dafa rek décidé daal di arrêté musique, waaye ci la génn ci sinabam daal di envoyé sax benn avertissement site boobee nga xamante ne ni bind na li ni mel. Ba tax na moom Abiba ma ngay xamle ni nañu ko xaarandi ci réseau yi, dina def benn déclaration boo xamante ne ni dina ci leeral lépp lu jëm ci wàllum carrière am. Ginnaaw situation yu jafe yi nga xamante ne ni ñu ngi doon xamle ne sax ci la nekk moom Mama Aïcha, ca ba ñu ko dalalee ci benn émission bi nga xamante ne ni animatrice bi di Eva Touré moom moo koy amal, di Confidence, ba mu xamle sax jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund. Présentatrice bu Sene People boobee daal dina jël benn initiative, maanaam lancé rek di woote ngir ñu defal kii di Mama Aïcha cagnotte ngir jàppale ko. Ginnaaw nag bi mu rek yëkkatee yenn ci ay kàddu, Eva jàpp ne ñi di bonne volonté yi ñëpp mu ngi leen di woo ngir ñu jàppale soxna si nga xam ne artiste la, waaye tamit mi ngi amal liggéey bu am solo ci wàllum culture, ne rek képp koo xamante ne nii mën nga ko rek na nga ko dimbale Mama Aïcha, moom mu mën a subvenir ay besoin, waaye tamit mën a yeggali aar bi nga xamante ne ni ci lay yëngu boobaak léegi. Mbirum Moustapha Ba ci ba mu faatoo, kii di Cheikh Gadiaga yëkkati woon ay kàddu daal di ko jëmale ci moom, di xam ne rek ne dafa jàpp ne dañu ko liquider, di ay kàddu yoo xam ne ma ngi ko amaloon ca Walfadjri. Seneweb daal di ko rek jëlaat fésalaat ko. Naam sax moom mi ngi ci doon indi ay weddi, waaye ci jamono ji ñu jàpp ne rek dikk daal dina ko déglu moom Cheikh Gadiaga. Ginnaaw nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci faatuk kii di Moustapha Ba, ñu jàpp ne sax benn déclaration la bi nga xamante ne ni war nañu ko ceewoo, ndax procureur moo sàkk woon ñu amal autopsie jëm rek ci kooru Moustapha Ba. Tey tamit ñu ubbi ci ab information judiciaire, mu di dossier boo xamante ne ni mu ngi ci wàllum yoon bañ jot a déglu soxna ak kenn ci ay jegeñaaleem. Ci noonee la Cheikh Gadiaga daal di génne def ci yooyu lay révélation, moo waral sax ñu daal di ko woolu ca division des investigations criminelles ngir déglu ko ci kaddu yi nga xamante ne ni daal dina ko yëkkati. Rebondissement daal di am ci mbiru Kër Yërmande ak Ndella Madior Diouf. Ñett ñi nga xamante ne ni moom dañ leen tegoon na loxo, daal di nañu rek daw ci jamono ji, génn réew ma la ñu def, kenn gisu leen. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo en même temps ak seen patronne di Ndella Madior Diouf, jëm rek ci enquête bi nga xam ne moo jëm ci pouponnière Kër Yërmande. Ñoom ñooñee nag ñu jàpp ne sax kii di Cheikh Tidiane Ndiaye, Djibi Sow ak El Hadj Sène, ñoom jamono ji kenn gisu leen. Ku njëkk ka nag nekkoon sax assistant wu kii di Ndella Madior, ka ca topp mu nekk gardien wu pouponnière ba, troisième personne bi nekk animateur ci rajo boobee di Safir FM te Ndella Madior daal di ko moom. Ñoom nag trio boobee dañ leen doon tuumaal rek ne bébé yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa rek jot a faatu, ñoom ñoo leen jël doon leen rek enterré ci ay cimetière ca amuñu ci woon benn autorisation. Ci la ñuy xamle rek ne ci la ñu leen tegee loxo ci ba ñu jàppee Ndella Madior, daal di leen def ñoom itamit mandat de dépôt, waaye la dossier ba di dem ñu mayoon leen liberté provisoire. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bi nga xamante ne ni moo fesal xibaar bi, ñoom ñooñu sax dañoo jàpp ne dañoo daw. Lan moo nekk conséquences yi? Loole nag moo di laaj bi nga xamante ne ni moom la journal bi daal di samp jëm rek ci dossier Ndella Madior Diouf.
Tahirou Sarr, gannaaw kàddu ya nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, ñenn ñi tuddee ko contre attaque, mu mel ni que mbir ma nga xam ne moom Ousmane Sonko waxoon na ko ca meeting ya nga xam ne mi ngi ko doon amal ñeel campagne électorale yi nga xam ne ci élection législative yi leen ñu jëm niki le 17 novembre. Mu mel ni que moom Ousmane Sonko, kàddu ya mu yëkkati woon bokk na rek ci joxe ab chiffre boo xam ne mi ngi rek xayma ñaata ci ay Guinéen ñoo nekk fii ci réewum Sénégal, wala sax ñaata ci ay étranger ñoo nekk fii ci Sénégal. Mu mel ni que mbir moomee, moom Tahirou Sarr daal dinay taxaw temba weddi li ni mel. Dem na sax bay xam ne rek ne que moom Ousmane Sonko, à chaque fois yenn ci ay kàddoom yi ñuy déglu, lu ci ëpp nekkul la nga xam ne dëgg la. Mu mel ni que la mu ca tontu bokk na rek ci xamal ko ne que moom Ousmane Sonko boobaak léegi mi ngi rek taxaw ci penc mi di ko waxal loo xam ne moom Tahirou Sarr defu ko. Ba tax na jàpp na ne que mag rek bu taxawee penc waxal la loo xam ne amul, kon nag li war mooy yow aussi nga ñëw taxaw ci penc mi daal di weddi loolee ba mu set. Mu mel ni que mbir moomee la def moom Tahirou Sarr, ndax ni ki démb gannaaw janoom ak taskatu xibaar yi, kàddu ya mu yëkkati bokk na rek ci xam ne rek ne que lépp lu ko Ousmane Sonko waxal nekkul mbir ma nga xam ne dëgg la. Ci fàttali, moom Tahirou Sarr gisoon nañu ko sa position ci élection présidentielle yi leen ñu weesu, mu taxawoon rek fësal position di fësal rek ne carrément day rek jàppale coalition boobee ñu Diomaye président. Ba tax na sax ni ki démb daa dinay rek feddaliwaat kóllëreem, wax ne que ba tey ca position ba mu nekkoon démb ak bërki démb foofee la taxawee, muy maanaam rek fas yéene ànd ak coalition Diomaye boobee dem rek ci ay élection législative yi la ñu jëm, daal di rek taxawal ak mouvement bu ñu dippee Mouvement nationaliste sénégalais. Mu mel ni que mbir moomee bokk na ci li nga xam ne moo indi coow li, ndax moom Ousmane Sonko la mu xamle mooy ñoom ñee duñu ay nationaliste waaye ay patriote lañ, ndax réew mi moo leen ñor. Moom Tahirou Sarr taxaw temba di ngat lool ba mel ni daal dinay rek àddu ci li nga xam ne moo ñeel yooyee carte séjour, ndax mi ngi xam ne rek ne que mbir moomee bokkul ci programme Pastef, ndax gisu ko ci benn yoon. Waaye lam cay àddu mooy Sénégal effectivement noonee la war a doxee, muy rek taxawandi ci loolee ñu dippee ay carte séjour, ndax gis na ñenn ñi nga xam ne ay étranger la, dañuy ñëw rek nangu yenn ci ay liggéey yoo xam ne suñu ay doomi réew ñoo koy rek liggéey. Ba tax na sax dañuy rek jël lépp loo xam ne dañu ko doon fayeeku, ñu jël prix ba daal di koy wàccee. Mu mel ni que moom Tahirou Sarr yamul ci mbir moomee, ndax mi ngi dem rek bay woo Ousmane Sonko ci un débat boo xam ne mën nañu ko déppee débat d'idées. Mi ngi koy dànkaafu di ko wax nekk ne que jamono ji jàpp na ne que lu ci bari lu muy wax nekkul mbir ma nga xam ne lu am la, wala sax dafa nemmeeku à chaque fois moom Ousmane Sonko day taxaw ci kanamu askanu Sénégal di leen wax mbir moo xam ne nekkul dëgg. Bu bëggee rek na ko woo ci rek lu ñuy tuddee maanaam débat boo xam ne day rek ñeel wàllum xam-xam, ñu toog def ko li nga xamante ni moom moo di un débat. Moom Ousmane Sonko mu daal di rek wax jëmale ko ci moom, mu tontu. Ba tax na sax moom Tahirou Sarr dem na bay xamle rek ne que Ousmane Sonko amul xam-xam, moom mais di Tahirou Sarr moo ko ëpp xam-xam. Daal dina koy rek taxé ci nit koo xam ne à chaque fois bu waxee, bu ñu ko seggee, wax ja la cay doon dëgg du bari, waaye la ca ëpp nekkul mbir ma nga xam ne dëgg lay doon. Mu mel ni que kàddu yooyee la yëkkati jëmale ko ci le leader de Pastef di Ousmane Sonko. Ba tey rek ñu daal di wëyal ak Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, kàddu ya mu yëkkati jamono ji ñeel yenn ci ay accusation yoo xam ne ñu ngi koy dégg mu tukkee foofee ca parti Pastef, muy attaque yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm. Mu mel ni que moom Barth daal dinay Taxaw temba weddi li nu mel, ndax nag mi ngi dànkaaf wala sax mi ngi menacé Ousmane Sonko, ne ko bu ngeen rek bàyyiwul wax ji ngeen di yëkkati à chaque fois di ko jëmale ci man Barth wala sax ci coalition Sàmm Sa Kàddu, fas yéene naa rek dugal ab plainte foofee ca justice américaine, daa di fay rek dugal ab plainte boo xam ne dinaa ci rek àddu jëm ci yéen waa Pastef, ndax lu ñeel yenn ci ay menaces wala sax boobaak léegi seen ay attaques yi nanga koy rek tuumaal waa coalition boobee di Sàmm Sa Kàddu. Mu mel ni que Farba Ngom aussi daa dinay àttu jëm ci Ousmane Sonko. La mu yëkkati bokk na rek ci xam ne rek ne que jamono ji boobaak léegi dégg na Ousmane Sonko ba mu demee foofee ca Agnam di yëkkati ay kàddu, xam ne rek ne que moom Farba Ngom na xam ne rek élection yi mooy mujjantale mu bokk ci ay élection, ndax nag bu jëflantee ak wàllum yoon dina tal leneen lu dul di participer ci ay élection foofee ca Iñaam ga nga xam ne moom Ousmane Sonko foofee la ko waxee woon. Moom Farba Ngom foofee la taxawaat daal di weddi yooyee kàddu. Mi ngi koy xamal rek ne que loolee nekkul mbir ma nga xam ne moom dérangé na ko, te nag moom jàpp na ne que am na confiance ci boppam, te lépp loo xam ne jamono ji muy alalam, moom Farba Ngom daal dina koy jaarale foo xam ne rek fu jub la. Dem na sax ba naan ko: yow Ousmane Sonko, jamono ji li la war rek mooy nga teggi sa bët ci sama alal gi, ndax gis naa boobaak léegi nga koy tudd, mel ni que man rek maay géwal bi nga xam ne maa am xaalis fii ci réewum Sénégal. Kàddu yooyee la Farba Ngom daal di yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mu mel ni que boobaak léegi ñu ci bari ñu ngi rek xaarandi benn ñagas-ñagas ci diggante njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Ñenn ñu ci bari, rawatina ñi fare ci kujje gi, jamono ji la ñuy xamle mooy xajam-xajam daa dinay am bu baax a baax ci seen diggante. Mu mel ni que kiy wuyoo ci turu Seydi Gassama daa dinay démentir yooyee kàddu, ndax la mu wax mooy maanaam jamono ji Ousmane Sonko ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii la seen diggante gën a rattax, waaye tey la ñu gën a rek am jàmm ja nga xamante ni moomee lañ amoon. Ñenn ñu ci bari yàq moo leen tax a jug, ndax gis nañ depuis ba Diomaye faloog léegi ñoom loolee la ñuy xaarandi, ba tax à chaque fois dañuy dégg ci seen ay kàddu ñuy rek fësal ne que Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen diggante demeetul noonu. Moom Seydi Gassama daa dinay taxawandi ci mbir moomee, weddi ko ba mu set wicc. Ba tey rek ñu wëyandi ci yooyee violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci rek languma politique bi, rawatina ci campagne électorale yi ñeel élection législative. Jamono ji la ca yees bokk na ci rek 81 personnes yi nga xam ne jotoon nañu leen teg loxo gannaaw attaque yooyee amoon ca Saint-Louis. Ñu ngi xamal rek ne que niki le 2 décembre prochain la ñu leen fas yéene jugé, maanaam ci la fas yéene janoo ak ki nga xamante ni moom moo di le juge, gannaaw rek yenn ci ay attaques yoo xam ne jotoon na am foofee ca Saint-Louis, ba tax na rek ñoom ñu teg leen loxo. Ba tey rek yooyee violence ak li fi jot a xew yépp mi ngi wëy di continuer, ndax ki wuyoo ci turu Abdou Rahman Diouf nekk candidat bi nga xam ne daal dinañu koy rek investir ci la liste départementale de Pastef. Mu mel ni que moomee daal dina yëkkati ay kàddu, ndax ni ki démb mi nga xam ne rek ne que attaqué nañu ko, attaqué nañ këru familial. Mu mel ni que ñamu tuumaal bokk na ci rek ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, ak ñamu àndal, ndax nag moom Abdourahmane Diouf jàpp na ne que yooyee attaque kenn mënu ci génnee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu, gannaaw yenn ci ay banderole yoo xam ne gis na rek ñu accroché ko fi nga xamante ne ni moom moo di ca buntu këram, muy rek wax ne que intercoalition boobee di Takku Wàllu Sénégal ñoom ñoo jëf joojee jëf, ba tax na rek annoncé na ne que dina porter plainte contre l'intercoalition Takku Wàllu Sénégal. Ba tey rek ñu desandi ci yooyee élection législative, mu mel ni que dañu ci rek gis lu yees, maanaam ay candidat yoo xam ne ay journaliste lañ, jamono ji daal dinañuy rek samp seen nënd bu baax ci langum politique bi, fas yéene rek wëyal servir réewum Sénégal. Mu mel ni que Amadou Ba mi nga xam ne mooy directeur de publication journal boobee di L'As Quotidien, jamono ji daal dinay rek samp ab nëndam ci élection législative yi nga xam ne ci la ñu jëm. Mu mel ni que moom ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba moo rek nekk tête de liste coalition boobee ñu dippee coalition Nafoore. Mu mel ni que moom Amadou Ba jamono ji la mu xamle mooy maanaam taxawa dina temm rek bëgg a servir réewum Sénégal, ba tax na rek daal dinay fësal bu baax a baax taxawaayam, bokk rek ci candidat yi nga xam ne dañuy rek fas yéene jëm ci yooye élection législative. Ba tey rek ñu daal di desandi ci yooye journaliste ba ci wuyoo ci turu Mariama Selli Kane Diop, moom aussi daal dinay rek samp ab nëndam, nekkoon ab journaliste boo xam ne dañu ko rek formé foofee ca CESTI. Mu mel ni que def na lu tollook 30 at, maanaam 30 ans d'expérience, daal dina koy def ci foofee ñu dippe Radiodiffusion nationale sénégalais, muy maanaam RTS. Moom aussi daal dinay rek samp Ndam bu baax a baax, nekk tête de liste départementale ci coalition boobee ñu tuddee Dundu foofee ca Matam. Ba tey rek ñu wëyandi comme ni ñu leen ko waxee ci yooyee journaliste, dañu ciy rek cité turu ki nga xam ne moom moo di Cheikh Tidiane Kandé. Moom aussi jamono ji daal dinay rek samp ab nëndam. Moom mi le di Cheikh Tidiane daal dinañu koy investir ci liste suppléant de la coalition Jàmm ak Njariñ ci département bu Rufisque. Moom mi le aussi fas yéene rek jëm ci yooyee élection. Ba tey rek dañuy desandi ci élection législative ni ki tey ci àjjuma gi nekk jour bu mujj ci campagne électorale yi nga xam ne ci lañu jëm. Ñu jagleloo candidat bu ci nekk rek 21 jours yoo xam ne fas yéene nga ci amal sa campagne, janoo ak askanu Sénégal, fësal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di sa mbébét ak sa yéene ci Sénégalais. Mu mel ni que tey bés la boo xam ne mooy dernière chance ci candidat yi ñu fexe rek convaincre askanu Sénégal, ndax ni ki dimanche bi la ñu jëm la ñu rek fas yéene àddu ci li nga xamante ni moom moo yooyee vote.
Docteur Mbacke nekkoon na borom kër ki nga xam ne moom moo di Dieynaba. Moom daal di nañu ko condamné ginnaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt le 25 octobre bi ñu génn. La ñu ko doon toppee di mbirum violence conjugale jëm ci soxnaam. Moom docteur Aline Badara Mbacke jot nañu ko rek fixé ci sooram. Mu nekk médecin de profession, ñu daal di ko condamné ci 45 jours ci prison, tegal ko ci amende bu 1 million boo xamante ne ni partie civile bi la ko rek war a versé. Waaye nag boobule verdict mu mel ni neexul bu baax a baax féministe yu nekkee ci biir réew mi, ndax ñoom li ñu jàpp moo di kii di Alioune Badara waratula exercer métier wu médecin ci biir réew mi. Mu nekk hors de question. Ñoom ne justice daf ko bëgg a protéger. Ordre des médecins naka noonee, ndax depuis boobaak léegi yëkkati wuñu benn yoon ay kaddu daal di ko ci rek jëmale. Waaye ñoom li ñu jàpp rek moo di dinañu xeex ba kii di Alioune Badara Mbacké dootul exercer benn yoon métier wu médecin. Siteu rek combat bi nga xam ne moo jëm digganteem ak Modou Lo, moom ay menaces la yëkkati daal di ko jébbal kii di rek jagleel ko Bour Gueweul ak Fadam 2. La muy xamle moo di rek soo leen duggee jàmm gën naa leen sifaay. Muy ay kàddu ya Siteu yoo xamante ne ni yëkkati na ko ci ab émission bu doon dox digganteem ak Modou Lo, waaye à distance la ñu ko doon amale. Ñaari animateurs yi nekkoon ci wetu kii di Modou Lo, moom mu toogoon ak Modou Mbaye. Ci rek ba ñuy jàllale question yi, moom jaar na ci di xamle ne Fadam ak ki nga xam ne moo di Bour Gueweul mayu leen benn yoon ñu dugg jàmm gën, te heure bu ñu fa duggee rek seen ay mbokk dinañ leen gëj a gis, même bu fekkoon ne dañu ànd sax ak état, duñu dugg biir jàmm gën. Moom Siteu loolee la xamle. Ba tax na Bour Gueweul di alerter, nee na mi ngi jël en témoin sénégalais yi, ndax nañu xam ne lépp lu leen dal moom ak Fadam 2, nañu jàpp ne ci responsabilité rek Siteu la nekk, ndax daf leen a rek menacé directement te nëbbu ci dara. Adamo daal di rek vilipender kii di Maman Vulgaire, di ab tiktokeuse, nekk tamit ab jaaykat nekk ci réseau yi. Moom Adamo ci kawam la daal di dal, muy rek benn scandale bu mu jàpp ne sax dafa am ci tontine yi nga xamante ne ni moom la Maman Vulgaire yoroon. Adamo def ci ab live daal di fesal sax benn audio boo xam ne jàpp na ne kookee ci ñi bokkoon ca tontine ba la bokk, ndax Maman Vulgaire dafa jël rek xaalisam demee ko fi nga xamante ne ni moo di diwaanu Chine. Loolee tax ba kii di Maman Vulgaire mer ba futt la def, génn yëkkati rek ay weddi daal di ko jagleel kii di Adamo, di xamle ne moom yorul dërëmu kenn. Tey tamit la mu yóbbu woon ca diwaanu Chine, loolee kaka ko joxoon sax fay na ko ko ba mu mat. Li ñuy def nekkul lu dul rek yàq deram. Moom ci jamono ji talul loolu, ci liggéeyam la nekk. Ku bëgg la bokk ci natt ba tamit mi ngi lay wax rek ne mën nga génn tranquillement te bañ a yàq li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Ndoye Bane dafa mujjee sax retiré plainte bi nga xamante ne ni defoon na ko jëmale ko ci animateur bu Walf bi di Sohaibou Diop. Ginnaaw sax ci la ñu suspendre jugement bi waroon a dox seen diggante. Moom Ndoye Bane porté woon na plainte Sohaibou Diop. La mu ko doon toppee sax moo di rek ne dafa porté atteinte ci dignité ma, ndax dafa fësaloon ay information ne kii di Ndoye Bane dafa am ay jigéen yoo xam ne dañuy jaay seen bopp, moom moo nekk ci seen ginnaaw di récupérer sax ay somme d'argent. Tey tamit moom Sohaibou yemuloon foofu, waaye doon xam le ne dafa am benn haine boo xam ne kii di Ndoye Bane daf ko am jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ñu wax ci leneen, mu di Mia Guissé ca musique ba muy def ci concert bi nga xamante ne ni moom mi ngi ko fa doon amal. Mu mel ni bégal na bu baax a baax ay fansam ci kaw scène bi, ndax ñëwaat na ci lu jëm ci wàllum traditionnel, daal di ko mixé ak moderne bi nga xam ne moom la nekk di def ci jamono ji. Waaye rek li ci gën a fës moo di solo gi nga xamante ni moom Mia Guissé sol na ko, mu di benn look boo xam ne daal dina ko indilaat ay fansam, ñu wéy sax di ko partagé ci réseau yi. Lu ci mënta nekk Moom Mia Guissé mi ngi ci carrière am te jàpp na ne sax lépp lu war ngir bégal ay fansam dina ko def. Beneen audio wala sax beneen single ñu daal di ko jël jagleel ko ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko, mu jógee ci Naax Seck di doomu Thiat Seck, ñu ràññee ko lool ci musique sénégalaise. Moom daal dina génne benn single jagleel ko kii di Ousmane Sonko, jëm rek ci élection législative yi nga xamante ne ni moom la ñu rek dëtmal ci plein campagne électorale. Ci la ko génneel boobule single, daal di ko duppee sax Sonko ñëw na. Ñu gis ci jamono ji bu nekk morceau boo xamante ne ni ñu ngi koy wéy di ko partagé bu baax a baax ci réseau yi. Moom Naax Seck daal di del benn hommage boo xam ne moom la defal le président Ousmane Sonko di njiital parti bi di Pastef. Huitième jour ginnaaw nag bi nga xamante ne ni kii di Yaado daal dina génn àddinam, yaayam daal dina génn yëkkati ay kàddu jagleel ko sénégalais yi. Mu nekkoon sax artiste ca ba mu génnee àddina, moom yaayam fësalaat ay kàddu ci ab interview bi mu doon def ak suñu ay naataango, di remercier waat képp koo xamante ne ni def nga ci sa xaalis, waaye tamit delsiwaat ci dénkaane yi nga xamante ne ni doomam def na ko ci. Waaye ci loolu muy sàkkuwaat ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Tey tamit kookee daf fi bàyyi ñaari doom yoo xam ne ñoom ñëpp dañu toll ci jàng te yittewoo nañ ñu am benn assistance. Ba tax na moom Fadel mi ko doon defal interview bi sax ne mi ngi ñaan képp kuy sénégalais boo amee ndimbal boo xamante ne ni yéene woon nga ko rek Yaadoo, mën nga ko rek jëmale ci njaboot gi nga xamante ne ni ñoom la fi bàyyi. Actualité people yi ñu jeexal ko ak Marichou mi nga xam ne ay weer a gi di kenn gisu ko ci réseau yi. Moom nag defaat na beneen réapparition ginnaaw bi mu accouché léegi, mais cette fois-ci mu andiwaat beneen look bu bees, fésal ko sax ci bésu anniversaire bi nga xam ne mi ngi koy màggal. Mu indi sax benn style boo xam ne mun nañ ko jàppee stylu bad girl. Moom Marichou ñëwaat ak beneen coiffure la mu solo ak lépp, def ay pose photo yoo xamante ne ni boobaak léegi mu ngi koy partagé ci plateforme yi nga xamante ne ni moom la nekk. Moom Marichou, ay fansam aussi jàppaan ne sax def na benn retour boo xamante ne ni ñoom mbégte dong lañ ci àndal. Photo yi mi ngi viral bu baax a baax ci réseau yi, di ab style bu bad girl bi nga xam ne Marichou moom la jeewaat.
Ousmane Sonko, gannaaw kàddu ya nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku boobaak léegi muy rek tukkee ci opposition bi, ñenn ñu ci bari jamono ji jàpp rek ne que ab ñagas-ñagas dafa am ci digganteeg moom njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko daal dina ci rek artu, indi ci ab tontu di xamle rek ne que amul benn ñagas-ñagas boo xam ne nemmeeku na ko ci diggante moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci campagne électorale yi, di fësal bu baax a baax ne que jamono ji sécurité mi ngi en danger, ndax gis na ni que yooyee attaque ak li nga xamante ni rek moom moo di ay menaces di bàyyeekoo ci ñenn ñoo xamante ni ay opposant wam lañu ci rek élection yi la ñu jëm. Loolee bokk na ci li tax mu artu woon jiital réew mi, waaye kàddu yooyee ñu ci bari jàpp nañ ne que waru ko woon yëkkati, wala sax am na ci beneen façon boo xam ne mënoon na ko aborder jëm ci rek jiital réew mi. Moom Ousmane Sonko, la mu ca xamle mooy maanaam ba tey ji digganteem ak jiital réew mi mi ngi wëy di rattax. Dem na sax bay xamle rek ne que mi ngi wëyandi di dem foofee ca palais, waaye yenn ci ay seen ay journée ñoom ñoo koy passé ensemble. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi xaarandi boobee ñagas-ñagas ci seen diggante, mën nga jàll ci leneen, ndax loolee ñoom duñu la ko may. Ni mu meloon démb ak barke démb ci diggante moom ak jiital réew mi, ba tey mi ngi wëyandi di continuer. Ba tey rek ñu daal di àddu jëm ci Cheikh Yérim Seck, gannaaw ba ñu ko dalalee foofee ca 7TV, daal dinay àddu ci lu ñeel élection législative yi la ñu jëm. La mu xamle mooy Barthélémy Dias bés bu rek perte fii ci Ndakaaru, na jàpp rek ne que mairie bu Ndakaaru dina ko rek daal di ñàkk ci ay loxo. Mu mel ni que moom Cheikh Yérim Seck mi ngi am sikki sàkk ci ndax Barth dina gagné fii ci diwaanu Ndakaaru am déet. Waaye nag bés bu xoolee ba loolee rëcc ko wala sax ñu daal di ko fay gagné, na xam ne rek mairie bu Ndakaaru dina rek jóge ci ay loxoom. Ba tey moom Cheikh Yérim Seck mi ngi rek àddu wéyandi ci mbir moomee, ndax daal dina ci rek joxe ab solution. La mu xam ne rek mooy bés bu njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañee signé li ni mel, loolee rek mooy mbir ma nga xam ne mën na sauver Barthélémy Dias pour mu rek bañ a perte mairie bu Ndakaaru. Waaye ba tey mi ngi woyal, ndax mi ngi xam ne rek ne que même bu fekkee njiital réew mi bañ na signé li ni mel, njiital parti Pastef Ousmane Sonko dina rek fexe dugal ab proposition boobee ci Diomaye pour rek ñu gàntal wala sax ñu jéem a xañ Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru. Ba tey rek ñu daal di wëyandi ci lépp loo xamante ni day ñeel wàllum foncier foofee ca Ngor. Jiital parti Pastef Ousmane Sonko daal dina cay àddu. Kàddu ya mu yëkkati bokk na ci rek ci bari jàpp rek ne que képp koo xam ne fare nga foofee ca Ngor, moom Ousmane Sonko daal dina lay jox sa cadeau Noël ci décembre gi leen ñu jëm. Nañu ko interprété bokk na ci moom Ousmane Sonko Gannaaw coowal suuf gi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku foofee ca Ngor, moom Ousmane Sonko la mu ca xamle mooy gis nañ problème yi fi amoon ba am ko sax koo xam ne dafa rek daal di ñàkk bakkanam ci mbir moomee. Bés rek bu amee majorité foofee ca Assemblée nationale, waaye aussi dina ci rek taxawandi bu baax a baax en tant que premier ministre, fexe rek jël li nga xam ne moom moo di engagement am ba ku ci nekk rek suuf sa nga xam ne yow yaa ko moom, ñu daal di la koy rek delloo mu newaat ci say loxo. Ba tey rek mi ngi wëyandi ci rek askanu Ngor, waaye aussi li ko dalee foofee ca Soumbédioune jàpp Ngor ba ci sax Wakaam ak Yaraax, moom Ousmane Sonko mi ngi leen di xamal rek ne que di ngeen am mbégte bu baax a baax par rapport ak seen liggéey, ndax gis nañ yenn ci ay nappkat boobaak léegi amoon nañu difficulté par rapport ak yenn ci ay accord de pêche yoo xam ne ñu ngi ci doon rek taxawandi. Mu mel ni que ci nguuru Macky Sall nemmeeku nañ ne que ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël li nga xam ne moom moo di napp daal di koy def métier, amoon nañu rek problème, wala sax gis nañ ne que amoon nañu rek benn découragement par rapport ak li nga xamante ni moo ñeel géej gi, ndax gis nañ ne que amatuñu woon benn pouvoir pour rek mën a wëyal bu baax a baax seen liggéey. Moom Ousmane Sonko man ciy dalal seen xel, ndax gannaaw rek ba mu defee ab annonce xam le rek ne que non seulement problème mu suuf si dinaa ci taxaw, waaye lu ñeel wàllum napp gi aussi na ci seen xel dal bu baax a baax, ndax man rek ki nga xamante ni may Ousmane Sonko di premier ministre, waaye aussi di njiital parti boobee di Pastef, dinaa ci andi ab solution boo xam ne bu ngeen ko rek déggee dina daal di dal seen xel. Ba tey rek ñu desandi ci yooyu élection, le ministre de l'Intérieur di woo ci Jean Baptiste Tine daal dinay rek yëkkati ay kàddu, xam ne rek ni que niki dimanche gi ci suba ñu fas yéene rek amal ab vote. Ku ci nekk rek na sa xel dal te xam ne lépp loo xam ne day ñeel wàllum sécurité dinañu ci rek daal di taxawandi ba vote yi am ñi nga xamante ni noone la war a amee. Kàddu yooyee le ministre de l'Intérieur daal di yëkkati ñeel élection yi nga xam ne ci la ñu jëm niki suba ci dimanche gi incha Allah. Ba tey rek ñu daal di àddu jëm ci rek affaire l'homme d'affaires Doro Gaye, gannaaw arrestation bi nga xam ne nemmeeku woon nañu ko ci le colonel Cheikh Sarr. Mu mel ni que moomee di Cheikh Sarr, gannaaw rek ba ñu ko tegee loxo daal di koy placé sous mandat de dépôt ci convocation bi nga xam ne jotoon nañu ko def ci kaw l'homme d'affaires Doro Gaye lu ñeel rek wàllum escroquerie foncière. Moom Cheikh Sarr moom rek jamono ji la muy àddu mooy maanaam ñu fexe rek déposer après proposition pour mu mën a am loolee ñu dippe liberté provisoire. Mu mel ni que ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ses avocats daal dinañu rek jébbal mbir moomee. Jamono ji kañuy déglu mooy rek le procureur, ana ban xalaat la ci am, ndax dina ko jox boobee liberté provisoire ou pas. Lépp lu ca tukkee dinañu ci rek daal di rek àttu. Ba tey rek ñu wëyal ak foofee ca Bakel, gannaaw rek fleuve du Sénégal ba mu dérapé daal di rek déranger yenn ci ay kër. Ki nga xamante ni moom moo di le préfet daal dina ci rek àddu, xamal rek ne que dinañu fas yéene taxawandi ci li nga xamante ni moom la ñu dippee un programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers. Loolee rek la daal di xamle moom le préfet, wax ne rek jamono ji dinañu taxawandi ci difficulté wala sax ñenn ñi nga xam ne ndox moomee daal dinay rek nangu seen kër, dinañ ci indi ay solution, waaye lu ñeel yenn ci ay fourniture dinañu ko rek daal di jagleel commune boobee di commune de Balou. Mu mel ni que le préfet daal dinay rek joxe ab solution wala sax dalal xelu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askanu Bakel, gannaaw rek ba fleuve du Sénégal daal di déraper. Mu mel ni que ñenn ñu ci bari daal di nañu leen rek jural ab jafe-jafe, waaye moom le préfet daal dina ci rek andi ab solution. Ba tey rek ñu daal di àddu jëm rek ci loolee ñu dippee la commercialisation arachidière. Ki nga xamante ne ni moom moo di Mabouba Diagne, nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllum élevage waaye aussi lu ñeel wàllum agriculture, daal dinay àddu ci mbir moomee. Mu mel ni que ñenn ñu ci bari amoon nañu mbégte gannaaw annonce bi nga xam ne moom Mabouba Diagne defoon na ko, di xamle rek ne que ni ki ren ji benn pepp gerte du génn réewum Sénégal, dinañu ko fexe daal di koy rek jaay fii ci réewum Sénégal ba lépp lu ca war mu daal di koy def. Mu mel ni que ña tënk secteur boobee, moom Mabouba di jëwriñ ji ñu dénk wàllum agriculture daal dina ci rek waxtaan ak ñoom ba jamono ji daal dinañu rek trouver ab consensus, maanaam juboo nañu ci googee waxtaan. Mu mel ni que jamono ji képp koo xam ne rek baykat nga wala sax nga nekk ki nga xam ne moom moo di éleveur, daal di ngay rek am mbégte. Mu mel ni que dañu rek àddu jëm ci loolee ñu dippee souveraineté alimentaire waaye aussi de l'élevage. Mu mel ni que moom Mabouba Diagne daal dina ci rek taxawandi bu baax a baax.